Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yal na Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna ak suñu àllaaxira. Moom moo xam ne ci gën si ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp, amin. Samay mbokk sénégalais, ñun ñëpp de war nañu wax ak suñu mbokk politiciens yii di ñu jiite actuellement. Ñoom seen priorité daal mooy dugal alal bi foo xam ne pour nu ñu leen gisee rek seeni jëf mu feeñ, fàtte population bi. La majorité dañoo nekk ci soxla yoo xam ne sonal na leen. Maanaam am na ñoo xam ne bëgg nañu faju te amuñu lu ñu fajoo. Njàng mi tamit sooxe na. Donc ñii dañu jiite war nañ am yërmande ci population bi de, bàyyi suñu alal bi ñuy jël di ko pasar pasar rek di ko politiquer. Xoolal suñu mbokk yi xam ne dañoo am feebaru roño, ah, war nañ leen bàyyi xel de. Ñu si bëri génn nañu àddina malheureusement parce que amuñu lu ñu fajo, te ay milliards ñu ngi koy jël di ko dugal fenn foo xam ne amul benn njëriñ pour population bi. Njàng bi tamit sooxe na, comme nu ma ko waxee rek, war nañu gëstu daal côté boobu. Yàlla na Yàlla soppi, amin. Ma dellu nag fii ci gox bi ma dëkk muy Géejawaay. Mbokk yi, élection yi passé, xaalis bu bari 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 tuur nañ ko fii, pasar pasare ko pour jënd ay doomu aadama, joxe fi ay terrain, te am na ñoo xam ne ñu ngi fii gënoon ko soxla. Ah mbokk yi, kon Yàlla dimbali na kii suñuy maire bi ñuy wax Ahmed Aïdara, toog na ba pare, nañ ko jàppale, ñaanal ko, seet ndax suñu situation fii Guédiawaye dina changé. Yàlla nañ Yàlla jàppale ñun ñëpp, amin. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.